Moo tax pouvoir am toll noonu. Ci pouvoir boobu nag ci lay organiser, mais mission am moom Imam Al Mahdi ci révélation la koy dox. Mission am moo tax ñu naan mission Imam Mahdi comme mission yonent la. Xam nga boo déggee ñu tudd benn yonent ku mel ne boo nee Isa, da nga naan alayhi salaam. Loolu ñuy julli si yonent yi. Imam Mahdi bu ne Imam Mahdi dañ ne alayhi salaam, parce que dañuy méngale mission am ak mission yonent di julli ci moom. Waaw, mission am comme mission yonent la, ni Yàlla di révéler yonent yi di leen wax yu moom li muy tëral ci mission am yëpp Yàlla daf ko koy wax. Kon moom gis nga mission am envergure bi nga xamante ni moom la am. Waaw, loolu nag loxo Yàlla moo ci nekk, loxo yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ci nekk, waaye loxo détenteur du pouvoir absolu di Mawlaay Cheikh Tidiane moo ci nekk. Te moom comme ni ko sang bi waxee rek, moom ku mu organiser moom sa lépp dana dem comme ni nga xamante ni moom noonu nga ko mébétee. Waaw, réussite totale lay àndal, te réussite boobu Yàlla moo ko garantir Imam Mahdi, comme ni ñu koy waxee ci suratul Fath. Waaw, comme ni mu ko waxee ci suratul Fath ni Yàlla accordel na ko li nga xam ni moom mooy victoire éclatante. Victoire éclatante boobu moo tax sang bi mën a jàngale tey ba mission bi heure bi muy jeex luy xew. Waaw, xam nga fi man de maa ngi soog a gis si àdduna kuy jàngale sa mission ak yow même sa ennemi ki ñu mën tuddee sa ennemi bu ñëwee kooku lan lay def. Man c'est une première fois ma gis loolu si àdduna, mooy ko xam day ñëw jàngale mission am moom début ba fin, ak même ennemi bi war a ñëw sax, ennemi boo xamante ni sax ennemi de taille la, mooy Dajjal. Ndax ñin fi tuddee ay ennemi wala ay détracteurs ñooñu matuñ dara, mais Dajjal moom borom pouvoir bu mag la ci wàllu zulmaan yi, Yàlla moo ko jox. Waaw, taalibe Iblis la kooku. Imam Mahdi lay jàngal lépp. Kon moom xam na mission fi muy aboutir. Waaw, kon moom xam na ni mission am dafay aboutir ci benn victoire éclatante, te muy réussite totale boo xamante ni njariñ bi njariñu diinal islam la, njariñu jullit yi la, waaye njariñu àdduna la, macha Allah.
Ah, macha Allah, yaa Seydi, ci sang bi sax foofu la ñuy waxaat, ci foofu la ñuy waxaatee, ñu gën koo xam ci turu Seydi Mouhamed El Cheikh, ndax xam naa ne ah macha Allah sang bi nekk na tur boo xam ne moom lañ koy woowee ci wàllu martaba màggaayam wilaaya gi mu làmboo. Kon yaa Seydi, mën nañoo wax ni tarixa Tijaan, Seydi Mouhamed El Cheikh dafa nekk ki nga xam ne moom la tarixa Tijaan di jaarale solution bi pour maanaam saafara àdduna bi. Ñu laajte nag ba xam loolu ci xaqul yaqin la, macha Allah.
Ah, macha Allah, soxna yéen du wax nga dëgg, loolu lu ñu mën a wax la. Waaw, lu ñu mën a wax la, ndax man sax daan naa koy faral di wax ci benn wax, daan naa ko ci faral indi nii sauvetage bi mooy tarixa Tijaan, waaye le sauveur moom ci jamono ji moom mooy Imam Al Mahdi. Waaw, man daan naa faral di waxee lu mel noonu. Lu tax mooy maanaam du tey jii rek ci axiru zaman la tarixa Tijaan commencé di sauver. Waaw, tarixa Tijaan maanaam du tey ci axiru zaman rek la commencé sauver. Waaw, mais nit ñi yàgg nañu bëgg topp Yàlla, mystique yi, sufi, mais tarbiyatu nafs lan daan def. Mawlaay Cheikh Tidiane moo ñëw indi tarixatu Tijaan, indi ci tarbiyatu ruux. Waaw, indi ci tarbiyatu ruux, daal di jël tarbiya yóbbu ko ci dimension boo xam ni bu kenn masul foog la. Waaw, tarbiya boo xamante ni dafay former ay wali yu, moo tax tarixa bi mel na usine boo xamante ni dafay defar ay wali yu. Waaw, loolu mos ñu ko gis. Waaw, nit ñi daan def tarbiyatu nafs lan lay defal, mooy fexe yaral la sa bakkan ba mu mën la muccal ci yenn mbewte àdduna yi nga xamante ni dafay tilimal sa ruux. Waaw, ndaxte noonu mooy de, maanaam bakkan mooy sànq ba toll foo xam ni ruux dootul mën am fu mu jaar pour am li mu bëgg ci wàllu leer gi nga xam ni moom la soxla. Waaw, waaye mënuñu woon am benn pouvoir boo xam ni nag dafay def accès direct ci ruux ba mën a dundal ruux ci lumière bi nga xamante ni moom la soxla. Moo tax maître sufi yi nga daan dégg yëpp ñuy def tarbiyatu nafs, te dañ ci daan sonn lool sax. Am na ñoo xam ne dañ daan gas bu dugg ci ay at ba mën a am li nga xamante ni moom lañ ci soxla. Mawlaay Cheikh Tidiane ñëw indi tarbiyatu ruux boo xam ni waxuñu sa nafs rek yaral la ko, waaye daf lay defaral sa ruux muy sentier. Waaw, ci zikr boo xamante ni zikr bu ñu garanti la. Loolu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko garanti. Sang bi jàngale na ko ci guddi Mawlaay Cheikh bii ñu passé barki démb. Waaw, mu nekk zikr boo xam ni zikr bu ñu garanti la. Te ci biir tarixa boobu ba ko Mawlaay Cheikh Tidiane indee ba léegi, gis nga xalifaam yi nga xam ne ñoo fi jaar di ay xutbu yu mag, di ay xawsu yu tedd, di ay mafatihul kunuz ak ñeneen ak ñeneen ñoo xam ni kenn ku ci ne bibliothèque nga ci wàllu xam-xam. Am lu ñu jàngalewul ci wàllu mystique ak wàllu spiritualité. Lu ne jàngale nañ ko ci ñi ngay dégg ci mag ñi seen bind, boo ci liiroon benn rek mën na la jariñ leçon tey ba déwén. Waaw, gis nga ñu bind ci wàllu diine, wàllu jaamu Yàlla, wàllu tarbiya, loolu yëpp sauvetage la woon ci diine ak ci àdduna. Waaw, moo tax ma naa wax ni maanaam tarixa tijaan moom mooy sauvetage àdduna. Waaye ci jamono Imam Al Mahdi mooy le sauveur nag moom, te sauveur boobu mi ngi ci biir sauvetage bi nga xamante ni moom mooy tariqa Tijaan, macha Allah. Macha Allah, soxna yéen do xanaa di leen remercier rek, di remercier waa équipe Ayni Nour TV bi yëpp, di leen ñaanal Yàlla yàgg gën a barkeel liggéey bu am solo bi ngeen di def ci barke suñu sang bu tedd bi. Xanaa di ñaan Yàlla rek yàgg gën a may ñu dégg ak topp ci jàngale suñu sang bu tedd bi, ndaxte moom mu lañ fi gis ni waal mooy leeru àdduna boo xam ni ngay jullit, ngay taalibe Tijaan wala nekkoo taalibe Tijaan, boo ci amee déglu rek mën nga am njariñ boo xamante ni toujours moom moo lay fexe indiquer yoon bi Yàlla wax ni mooy siraatal mustaqim, te di fexe dimbali nit ki ba mu mën a des ci yërmande Yàlla ak ngërëmal Yàlla. Yoon Yàlla nañu ci Yàlla yàgg may pas-pas, Yàlla yàgg ñu ci may dégg ak topp, incha Allahu. Dellu rek di nuyu mbokk yi téléspectateurs yëpp, di leen tàggu ci baatu asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.